Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 Allah.
Sous l'égide de Cheikh Mohamed Mahi Niass, khalife général de la Faïda Tijaniya, qu'Allah l'assiste dans sa mission, en collaboration avec les éditions Sirius, Dr Mbaye Diouf vous présente la sortie officielle de l'essai Fin des illusions et merveilles de la Faïda Tijaniya. Un ouvrage inédit, des révélations merveilleuses, un torrent de news à lire absolument. L'auteur, Dr Mbaye Diouf, est titulaire d'un doctorat en biologie animale spécialisé en entomologie médicale du paludisme. Au-delà de ses activités professionnelles, Dr Diouf mène d'autres recherches en religion et spiritualité dont l'un des résultats est la publication de cet essai, Fin des illusions et merveilles de la Faïda Tijaniya, préfacé par le khalife général de la Faïda lui-même. L'ouvrage nous retrace l'ordre qui régit l'existence de l'origine à nos jours avec des thèmes tels que la préexistence, les trois théophanies de l'essence absolue, les jours de création, l'origine métaphysique du Big Bang, la manifestation de l'ordre suprême et la redéfinition de l'entropie, les présences du réel dans la mer du livre, le séjour paradisiaque de l'être adamique, la double identité de la femme, le darwinisme rectifié, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le modèle parfait de la prophétie, l'identité du maître parfait, la réalité du Graal, la reconquête de la Sakina, la vision du trône, l'identité du Saint-Esprit, le décryptage du voyage nocturne du prophète et tant d'autres thèmes qui interpellent la conscience et l'intelligence. Le livre sera disponible lors du Mawlid à Medina Baye. Pour plus d'informations, contactez le 77 681 43 37, 77 681 43 37 ou 76 505 13 39, 76 505 13 39.
Allah, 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 ya Allah, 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 Allah.
Jazaan muy pay bimaa kaanu ci lu ñu nekkoon yaksibuuna di fàddu ko ci ay bàkkaat de. Bu ko defee ñooñu ñëpp nag bàyyi leen leen, bu leen leen faale. Bu ko defee loolu tolloog seen pay gi nga xam ne moom lañ jëfoon. Ndax su fekkee nit a ngay dem di la fexeel lu bon, di la waxal, di la fexeel lu bon ba pare ñëw di la nettali loo xam ne ute naag loolu mu lay fexeel. Yàlla mu ne bu fekkee ñu ngi def loolu, yéen bu leen leen faale, bu leen gëm seen wax, won leen gannaaw rek. Su ko defee loolu dina tolloog pay liñ doon jëf. Ndax kuy ñëw di la jaxase dégluwoo ko, kuy ñëw di la rambaaje dégluwoo ko. Su ko defee loolu rek doy na ne yaa ngi koy fay li nga xam ne moom lay jëf de. Yaxlifuuna danañu gëm lakum ñaar leen li tardaw ngir ngeen gëdëm anhum ci ñoom. Fa in tardaw ndem gëdëm ngeen anhum ci ñoom, fa inna Allaha naka Yàlla yarda gërëm ci ñoom anil qawmi ci ñeel faasiqiina ñu daway génn topp Yàlla de. Ñoom ñu ngi ñëw di leen gëñal ngir ngeen nangul leen, gërëm leen ci kaw seeni wax rek. Buñ la waxee wax ju rafet nga nangu ko, gëm seen wax yu rafet yooyu, gërëm leen ci seen wax yooyu. Mu ne loolu ñu ngi leen koy wax yéen nit ñi ngir naxanteeg yéen, waaye Yàlla moom xam na li xew, te itam ku nekk la nga jëf rek moom la lay fay de. Mu ne Yàlla mu ne su fekkee nag yéen wax nañ leen ba ngeen gërëm leen, fa inna Allaha naka Yàlla yarda gërëm ci nu anil qawmi ci nit ñi al faasiqiina ñi daway gën topp Yàlla de. Bu ngeen leen gërëmee yéen nit ñi, Yàlla moom du leen gërëm de, ndax Yàlla moom moo xam lu nekk dem tëddee de. Al aaraabu màngaan yi te mooy nit yi kaw kaw yi dëkk ci àll bi, ñi dëkk ci kaw gi, ashaddu ñoo gën a tat kufran ci weddi, wa nifaaqan ak naafeq, wa ajdaru ñoo gën a xeeyoo an laa ya'lamu bu ñu xamat xuduuda maa anzalallahu dayooy li Yàlla wàcce ko ala rasulihi ci yonent bi ci ay xatte sharia am de. Ñoom màngaan yi mooy ñi dëkk ci àll bi. Mu ne nit yi dëkk ci àll, nit ñu dëgër lañ, nit ñu xiis lañ, nit lañ ñoo xam ne dara mënta dugg ci seen bopp yi, mënuñoo gëm dara. Mu ne bu ko defee nag, mu ne màngaan yooyu nga xam ne ci àll bi lañ dëkk, mu ne ñoo gën a tat kéefër te ñoo gën a tat naafeq de. Ndax jikko nit koo xam ne ci kaw gi, ci àll bi la dëkk, seeni jikko, jikko yu diis lay doon, Jikko yu jafe lay doon, jikko yu naqadee jëflante moom lay doon. Uteeg nag ñi nga xam ne dañoo dëkk ci capital yi, dëkk ci réew yu développé yi. Ñooñu boo demee seeni nit ñoom, da ngay fekk ne nit ñu nooy lañ, nit ñu mën a jëflanteeg, nit ñu xam àddina, mën a jëflanteeg àddina. Waaye ñoo moo tax wax ak ñoom moo gën a yomb ci wax ak nit ñi nga xam ne ci àll bi lañ dëkk de, xamuñ dara, ndax xamuñ dara. Moo tax dinañuy wax ne Yàlla yónni na yonent ba tàyyi, waaye musta yónni yonent bu jógee ca kaw ga de, nit yonent bu jógee ca àll ba. Loolu Yàlla musu ko def de. Ala fokk dana ko yónnee ci biir nit ñi nga xam ne nit ñu yomb lañ, nit ñu xay lañ, nit ñu mën a jëflante lañ. Te loolu mooy nit ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew taax yi de. Ñoom màngaan yooyu xamuñ dara, xamuñ li Yàlla xaayeeg li Yàlla digleeg, yooyu yëpp seen yoon nekku ci, xamuñ ci dara. Ñoom liñ bëgg rek ci lañ nekk de. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la mu ay mbindeefam, hakimun aji xarañ la mu ci njëfteefam de. Yàlla nag moom xam na ay mbindeefam, ku ci nekk xam na nu muy jëflanteeg yow. Yàlla itam ku xarañ la, lu nekk rek tëral na ko ci la nga xam ne na la ko war a tëralee de. Wa min al arabi, aji nekk la ci lenn màngaan yi, man yattaxidu ka dana mu jàpp, maa yunfiqu la dana mu dundale ko ci yoonu Yàlla, maghraman muy ab bor de. Am na ci yàlla réew màngaan yooyu ñoo xam ne buñ ne génne leen dundale ci yoonu Yàlla, ñoom buñ génnee dundale ko dañuy foog ne loolu rek kii bu ñu leen teg la. Màngaan buñ ko defee dañuy gis ne rek bor bu ñu leen teg la yoo xam ne seen yoon nekku ci, waruñ ko, seen yoon nekku ci. Ñu leen di fayloo bor boo xam ne ñoom lebuñ ko de. Wa yatarabbasu ñuy muñandiku bikum ci yéen addawaayira, wa soppeeku jamono, alayhim aji nekk la ci kaw seen daayiratu sawi, wër ak mbugal de. Ñu ngi sukkandiku ci yéen, ñu ngi xaar ci yéen, yéen jullit ñi, ëllëg jamono ak soppeeku jamono daanu ci seen kaw ba ngeen torox. Ba Yàlla ne mu ne loolu ngeen di xaar ci jullit ñi, yéen lay dal de. Yéenay mujj torox, yéenay mujj ci alkare yoo xam ne ak mbugal moo xam ne kenn dootu leen ca génne de. Wallaahu Yàlla samiun aji dégg la mu ay wax seen, alimun aji xam la mu ay jëf seen de. Yàlla moomu nag, Yàlla xam na li ngeen di wax, Yàlla dégg na li ngeen di wax yépp, Yàlla itam xam na seen jëf yépp. Su ko defee nag, gannaaw noonu la demee. Bon, nit ci ay jëflanteem mi ngi mel ni dafay jëflante moom kenn rek ak diggante ak mbindeef mi nga xam ne ñu ngi gisanteeg ñoom. Waaye jëflante bu muy jëflante rek, na xam ne Yàlla moom gis na ko te xam na lam ca jublu te dana ko ko fay de. Wa minal aarabi, aji nekk la mu ci màngaan yooyu, man yuminu kon dana mu gëm billaahi ci Yàlla, wal yawmil aaxiri ak bés aaxiri bi daa aji muñ de. Màngaan yooyu, kaw kaw yooyu, am na ci ay giir yoo xam ne giir yu gëm Yàlla lañ, giir yu gëm ne bés penc dina ñëw de. Ñooñu ñooy Juhaynata ak Muzaynata. Ñooñu gëm nañ Yàlla, nangu nañ ne Yàlla am na, nangu nañ ne àllaaxira dana am, dana am. Su ko defee seen jëflante dafay doon jëflante boo xam ne mi ngi aju ci ndigal Yàlla ak ndigal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa yattaxidu, te ñuy jàpp, maa yunfiqu, la danañu dundale ko ci yoonu Yàlla, fi qurubaat, muy ak jegeñal jëmee leen ci Yàlla de. Ñooñu itam màngaan yooyu gëm Yàlla, gëm àllaaxira, gëm itam ne dañuy dundale ci yoonu Yàlla, dañ koy def rek ngir jegeñ Yàlla, ngir topp ay ndigleel Yàlla ba mën a am yoolab Yàlla de. Qul indallaahi, fa Yàlla, wa salawaati rasuli, ak jottandikoo ci ñaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak itam loolu ñuy def, dañ koy def ngir jege lu Yàlla, waaye itam ak ngir jottandiku ci ñaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla yërëm leen de. Ala dëgg, inna naka ñoom, naka seen dundale googa, qurbatun ak jege lu la jëm ci Yàlla, lahum ñeel leen, sayudxiluhum Xar naa xarafe leen Yàlla, xar naa xarafe leen Allahu Yàlla fi rahmatihi ci aljannaam jële. Ñooñu loolu leen Yàlla di fayee, saraxe nañ seen alal jublu ci gëm Yàlla ak gëm àllaaxira ak itam seen sarax soosu. Ñu ngi koy def wasiila ngir àgg ci ñaan ak ci ñaani yonent, yonent ñaanal leen. Mu ne Yàlla nangu na seen jaamu googu, te itam ëllëg dina leen fayee, dina leen dugal aljanna, dina leen dugal ci yërmandeem. Te ñu borom téere bi ne mooy aljanna de. Inna Allaha, naka Yàlla, gafurun, aji xam la mu ci ñi nga xam ne ñu ngi koy topp ci dëggu de. Wa saabiquuna, way jiitu ña, allawwaluuna ña de way njëkk, minal muhaajiriina, ci muhaajiriina yi, ak wal ansaari, ak lansaar yi. Mu ne wallazina, ak ñaañe tabawum, topp nañu ko, bi ihsaanin, ci rafetal jëf. Radiyallahu, gëdëm na Yàlla, anhum, ci ñoom. Wa radu, ñu gëdëm ñoom itam, anhu, ci moom de, ci yool bu réy bi mu leen nar a jox de. Wa adda, xadu na, lahum, ñeel leen, jannatin, ay tool, tajri, yooyu dana daw, min tahtiha, ca yoon seen, al anhaaru, yooyu yenant de, xaalidiina, mbit mu yooyu beel, fiha, ca yooyu la aljanna, abadan, dappat. Zalika, loolu, huwa moom, alfawzu, moom a di texe, alazimu, ko daa ji màgg de. Ñi nga xam ne nag gëm nañ Yàlla, topp ko ci jëf ju yiw, jëf ju baax, jëf ju rafet, mu ne yoolu te ñooy saabiquuna, mooy saabiquuna al awwaluuna yi. Mu ne ñooñu Yàlla loolu leen di fay de. Bu ko defee nag, saabiquuna al awwaluuna mooy ñan? Ñu ne mooy lansaar ak muhaajiriina, ñi nga xam ne ñoo muhaajiriina yi ñoo gàddaay, fekk lansaar ñu dimbale leen. Ñu ne ñooñu ñooy saabiquuna. Ñu ne déedéet, ñooñu duñ saabiquuna. Saabiquuna mooy mboolem saxaaba yonent yépp, ñoo nga xam ne ànd nañ ak moom, fekkee Badar, fekkee Uhud, ñooñu itam ci ñooy saabiquuna. Ñu ne déedéet, saabiquuna du ñooñu. Saabiquuna ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy Abubakar, mooy Sayyidatuna Khadija, mooy Ali ibn Abi Talib. Mu ne ñooñu itam, kan moo ci njëkk a gëm yonent, kan moo ko ci njëkk a topp? Ñu ne ñoom ñëpp gëm nañ yonent. Su fekkee kan ci ñoom moo njëkk, moo jiitu, mooy ñoom ñëpp kenn jiitu, ñoom ñëpp a tuubandoo de. Ndax boo demee ci góor ñu mag ñi, boo demee da ngay fekk ne Babacar moo njëkk a tuub, nekk mag mukallaf bu mat sëkk. Seydina Aliyu moo njëkk a tuub, fekk mu ngi nekk xale, 56 at, moo boobu la tuub. Boo demee Ndey Xadijatu itam mooy jigéen ji nga xam ne moo njëkk a tuub de. Bon, ñoom ñett ñooñu ñëpp ñu ne ñooy saabiquuna, waaye lu ci mën di am daal mooy saabiquuna. Borom xam-xam yi ute nañ ci prix mi, waaye daal képp koo xam ne ànd nga ak yonent, gëm ko ci jamonoom, gis ko, ànd ak moom, xeex ak moom, gëm ko, ñooñu ñooy saabiquuna de. Saabiquuna yi nag, ak ñi nga xam ne topp nañ leen ci rafetal, mooy ñi nga xam ne ñëw nañ seen gannaaw, roy leen ci seeni jëf, roy leen ci seeni jikko, roy leen ci seeni mbaax, roy leen ci seen gëm Yàlla ak dogu itam, jëf loo xam ne mooy gërëm la Yàlla ci, mooy indi wàcc ngërmande Yàlla ci ñoom, ñu topp leen ci. Mu ne ñooñu itam Yàlla dina leen fay. Lu mu leen di fayee mooy ne Yàlla dina leen gërëm. Yàlla dina leen gërëm. Yàlla, ñoom itamit dinañ gërëm Yàlla ci lim leen di fay de. Yàlla dana gërëm ci ñoom seen topp gi ñu topp Yàlla. Waaye Yàlla itam dana leen, ñoom itam dinañ gërëm Yàlla ndax yool bi mu leen di fay ci loolu de. Ba pare may leen ay tool yoo xam ne aljanna yoo xam ne lépp lu musta xelaat ci xelu doomu aadama rek, lu nit mësta gis, mus koo xelaat, mus koo dégg, moo nekk ca tool yooyu nga xam ne moom la leen Yàlla di xaaree de. Ñooñu ñooy nafeq yi. Yàlla weer na leen ci Alquran, wa minhum lazina, wa minhum lazina, yépp bañ xam jikkooy nafeq yi mooy lan. Bu ko defee itam mu wax ci nafeq yi, ñi nga xam ne bu yonent daan génn xare, ñoom ñëpp dañuy daw. Bala ñoo daw dañuy ñëw di ut lu ñuy gàntalu: yonent nangama tax, yangama tax, nangama tax. Te fekk yooyu yëpp dañoo ragal rek ak gëmadi yonent Yàlla Muhammad moo tax ñu bañ a ànd ak moom. Waaye ak lu mënti mel itam, terewul waxtu wu nekk rek am na nit ñoo xam ne Yàlla leen tàggatal ngir ñu ngir dëgg, ngir taxawal dëgg, ngir ànd ak dëgg. Ñooñu itam ñoom la Yàlla tagg, tuddee leen saabiquuna al awwaluuna minal muhaajiriina wal ansaar yi. Ñoom ñaari kuréel yëpp nag, ku ci nekk Yàlla wax na sa pay ëllëg. Ñii seen pay mooy xaalidiina fiihaa abadan fil azaabi, ñii seen pay mooy jannaatun tajri xaalidiina fiihaa abadan. Ñoom itamit loolu mooy seen pay de.
Wa mimman hawlakum, aji nekk la ñu nekk fa xéew seen, yéen waa Medina, minal aaraabi, ci màngaan yi, munaafiquuna, ay naafeq de. Ci ñi leen wër itam, ci ñi dëkk ak yéen, nekk ñi dëkk ak yéen wër Madina, am na ci ñoo xam ne itam ay naafeq lañ de. Lu demee ni ki Aslam ak Ashja ak Gifaar, ay màngaan lañ yoo xam ne ñoom tamit ay naafeq lañ de. Wa min ahlil madinati, aji nekk la ci ñoo ñenn waa Medina itam ñoo xam ne ay naafeq lañ de. Waa Medina googu nga dëkk itam am na ci ñoo xam ne ay naafeq lañ yoo xam ne maradu, lag nañu ala nifaaq ci weddi Yàlla de. Maradu féttéer lañu, féttéer la nañu ala nifaaq ci weddi Yàlla de. Medina itam am na ay naafeq yoo xam ne naafeq yu fa lañ dëkk, ndax fa la Abdullah ibnu Ubay dëkkoon ak ñeneen ñu mel ni moom. Ñoom ñëpp ña nga woon Medina di ay naafeq yoo xam ne li leen tax a jóg rek mooy lépp loo xam ne jépp doole yoo xam ne yëkkatiku na pour xeex lislaam rek, ñu dem ànd ak moom jàppale leen. Ñooñu ñaay naafeq yi de, ba pare di wax ci yonent ak njabootam lépp loo xam ne rek lu ñaaw la, lu yàq la, ñeme nañ ko wax ci yonent bi, ñeme nañ ko wax ci njabootu yonent de. Mu ne ñooñu ay naafeq lañ yoo xam ne ca Madina lañ dëkk de. Laa taalamuhum, xamti la leen yow yonent bi, yow yonent xamu leen, xamoo leen. Nahnu, nun Yàlla, na'lamuhum, dinañu xam leen de. Ñun Yàlla xam nañ ñoom ñooy ñan. Sanu'azzibuhum, xal nañ leen a mbugal, maratayni, ñaari mbugal, ñaari yoon. Yàlla dina leen mbugal ñaari yoon. Yoon wu njëkk wi mooy dana leen weer ba nit ñi xam ne ñi ay naafeq lañ. Ba pare te xare bu xare yi ñëwee danañ leen rey ci àddina. Waa ëllëg itam dana leen mbugal waxtu woo xamee ne dugg nañ ci seen bàmmeel yi, danañ leen mbugal ci bàmmeel yi, danañ leen mbugal ci àddina. Ndax xeex buñ dem rek ñu rey leen, ñu perte seeni bakkan, ba pare dem ci bàmmeel yi fekk fa mbugal moo xam ne moo gën a métti de. Summa yuradduuna, topp delloo leen nag ca àllaaxira, ilaa azaabin, jëm ci mbugal, aziimin, mu di aji màgg de. Mbugal yooyu yëpp nga xam ne ñu ngi jànkuwanteeg moom ci àddina, di jànkuwanteeg moom ca bàmmeel ba, mbugal moomu yëpp boo ko dendalee ak mbugalam àllaaxira bi nga xam ne moo leen di xaar, bon da nga xam ne gisaguñ dara de. Buñ demee nag ba nga xam ne ñëw nañ ci mbugalam àllaaxira, moom la Yàlla melal nii ne ilaa azaabin, jëm ci mbugal, aziimin, mu di aji màgg. Su ko defee nag ñu àgg ci mbugal moo xam ne mbugal mu màgg la, te mooy safara de. Wa aaxaruuna, ak ñeneen ci waa Medina, ci naafeq yi, i'tarafu, tudd nañu, bi zunubihim, ci ay bàkkaar seen. Am na ci naafeq yi ñoo xam ne ñoom nangu nañ seen bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko. Li leen tere woon a dem, bàkkaar yooyu yëpp ñëw nañ, nangu nañ yonent ne ñoo ko def. Xalatu, jaxase nañu, amalan, jëf, saalihan, saalihan ju de aji xiw, wa aaxara, ak jeneen, sayyi'an, ju de aji ñaaw. Am na naafeq yoo xam ne ñëw nañ ne yonent, waa bi ngay dem daal dara daluñu, amuñ yenn lay, dañoo demul rek. Mu ne ñooñu def nañ lu bon, waaye itam def nañ lu baax. Su ko defee jaxase nañ lu bon ak lu baax. Mu ne asallaahu, amaan na Yàlla, an yatuuba, mu nangoo tuub, alayhim, ci ñoom. Inna Allah, naka Yàlla, gafuurun, aji jéggal la mu ñeel ay xejjam, rahimun, aji yërëm la mu leen de. Ñooñu ku ñuy wax Abu Lubaabata moo ko jiite woon. Moom itam ba mu demee ba xam ne def na yëfi naafeq, ba laay yaa ngi wàcc di leen ŋaññi, moom jullit la woon, gëm na woon, nangu na ne ñàkk dem ci xare bi dara gàllankooru ko, lu dul topp ay kiyam rek, topp ay melokaani nitam rek moo ko teree dem ci xare bi, waaye du amul benn ngant de. Ba mu déggee nag ne Yàlla mere na leen, mu daal di jóg nag jël boppam dem ci jumaa ja, dal di xeew boppam ci kennu jumaa ji, ne kenn du ko xeewi ku dul yonent Yàlla Muhammad, ndax bu ko yonent xeewee rek dana xam ne Yàlla baal na ko de. Kooku Abu Lubaabata, ba mu ko defee nag nekk ca jumaa ja, nekk ca jumaa ja yàgg fa lool, ba nga xam ne yonent ñëw na nag benn bés, dal di koy tekki ne ko Yàlla baal na la. Mu ne Abu Lubaabata, loolu mooy xisaab, mooy ñi nga xam ne def nañ waaye jaxase nañ lu baax ak lu bon, demuñ, waaye wax nañ ne su ñàkk a dem gi, bu ko defee ñoom Yàlla baal na leen de. Xuz, jàppal, min amwaalihim, ci jur seen, sadaqatan, sadaxe, sadax, tutahiruhum, joj da nga laabal leen, bihaa ak moom, wa tuzakkihim, da ngeen di laabal leen, bihaa ak moom, ci seeni bàkkaar de. Jëlal ci seen alal yi, sadaxe ko sadax boo xam ne dana leen laabal ci seen bàkkaar.
Abu Lubaanata nag bañ ko ewee ne Yàlla jéggal na la, lim def mooy dafa wax ne alalam yépp génne na ko, joxe ko ngir Yàlla. Yonent ne ko déedéet, bul def loolu, jëlal sa alal te boo ci saraxe may nañ la sa sulusu alal nga saraxe ci, def lu la neex, waaye nag saraxe sa alal yépp toog, loolu moom kenn sant loo ko, bu ko def de. Bu ko defee nag ci la Yàlla mayee nit ñi ay may yu bëree bëri. Yàlla may na nit buy dund, may na ko nisfu alalam, sulusu alalam, lu ko neex mu def ci. Yàlla may na nit ci lim ko may mooy nit bu dee sulusu julli gi ñuy julli Yàlla, Yàlla may na ko sulus bi, ndax danañ ko may julli goo xam ne rukkoo du ci nekk, sujjóot du ci nekk, taxaw rek moo ciy nekk. Bon ñetteeli ponk julli bi may na ko ko, mooy nit ñi daje di ko jullee, di ko ñaanal Yàlla. Mu ne su ko defee nag nit ku dee ñu di ko jullee, am nañ ci moom ay yaakaar yu bari. Mu ne su fekkee nit ñetti sàppe jullee na ko, Yàlla mën na koo jéggal. Ñaari sàppe Yàlla mën na koo jéggal. Ñetti sàppe moom Yàlla daf koy jéggal, amul sikk, ndax dañuy wax ne ñu bëree ngi nii, ñu bëree ngi nii ñëw nañ ci sa kanam yow Yàlla di rammu sa jaam bii nga jël. Su ko defee Yàlla dina ko baal de. Su ko defee nag nu nit ñi gën a bëree rek ñëw di la jaam, di la ñaanal, di la jéggalul Yàlla, mu ne noonu la Yàlla di gën a, la ñu gën a amee yaakaar ne Yàlla dana nangu seen ñaan de. Su ko defee Yàlla may na loolu, may na ko genn, may na ko kaaru julleem, may na ko ko, may na ko itam alalam, may na ko genn ñetteeli alal ji, lu ko neex mu def ci, mën na cee maye, mën na cee saraxe, mën na cee dénkaane. Loolu yëpp Yàlla may na ko jullit de. Ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne Yàlla may na ko ko ci dundam. Su ko defee nag, su fekkee noonu la Yàlla am yërmande ci jaamam, bon bokk na ci delloo teraanga ku la fonke noonu, yëkkatee la noonu, teraanga la noonu, war ngaa nangu ne kii am na lu war a jaar suma digganteeg moom. Mooy lan? Mooy nangu ne mooy suma buur, nangu ne itam li ma sant yëpp dinaa ko def de. Soo ko deful nag, nga xam ne yow yaa génn yoon rek. Buur na jëlal ci seen genn wàlli alal, ndax ba waa ji jëlee, jëlal ci seen alal loo xam ne da nga ko sadaxe. Mooy la waa ji bëggoon a def, mu ne ko déedéet, bul jël yëpp, bul saraxe yëpp, jël ci rek saraxe ko. Wasalli, jullil, alayhim, ci ñoom. Inna salaataka, naka julli sa, sakanun, yërmande la, lahum, ñeel leen de. Dee leen ñaanal, deel julli ci ñoom, dee leen ñaanal Yàlla. Bu ko defee sa ñaan googu Yàlla dana ko soppi muy yërmande jëm ci ñoom de. Dana leen may bu boobaa dal, dana leen may itam ne Yàlla nangu na seen tuub de. Boo leen ñaanalee rek Yàlla dina leen yërëm, dana nangu seen tuub de. Wallaahu, Yàlla, samiun, aji dégg la mooy wax seen, alimun, aji xam na mu seen jëf de. Alam ya'lamu, xamu leen, anna Allaha, naka Yàlla, huwa moom, yaqbalu tawbata, dana mu nangu tuub, an ibaadihi, ci ay jaamam, wa yaaxudu, te muy nangu, as-sadaqaati, ay sadaqa. Wa anna Allaha, naka Yàlla, huwa moom, tawaabu, mooy nangu akoona tuub, mooy nangu akooni tuub, arrahimu, mooy aji yërëm ay xejjam de. Xamu leen ne Yàlla moo mel noonu, Yàlla moo am melokaay yooyu, Yàlla moo am ne boo ko tuubalee mu nangu la sa tuub. Yàlla moo meloo ne boo génnee sadaxa, sadax ngir moom, Yàlla dana nangu sa sadax soosu. Da nga xam ne itam Yàlla moo xam ne boo ñëwee tuubal si ko, Yàlla dana la tuub, dana la nangul tuub, ndax moom mooy tawaabu, mooy nangu waa koonu tuub, rahimu, mooy aji yërëm ay jaamam de. Yërmande rek la Yàlla seq ak jaamam yi de. Waxul waxal ne i'malu, jëf leen lu leen neex, lu leen neex rek jëf leen. Fa sayara Allahu, xal naa gis Yàlla, amalakum, ay jëf seen, wa rasuluhu, ak yonentam de. Jëf leen lu leen neex, lu leen neex rek def leen. Loolu ku ne xam ne ni tëkku la de. Defal lu la neex rek, bés nga ñëw da nga xam ne ngay def lan la de. Mu ne Yàlla ngi xam, Yàlla ngi gis di xam li ngeen di jëf de. Wa rasuluhu, ak yonentam, wal mu'minuuna, ak jullit ñi de. Li ngeen di def ci lu ci safaan yëpp, Yàlla xam na ko, yonent xam na ko, jullit ñi itam xam nañ ko. Waaye yéen a ngi ci biir rek. Waaye nag bés bi mooy lan? Wa saturadduuna, xal naa delleef leen ci dekkal, ilaa alimil xaybi, ngeen jëm ci aji xam ji fàddu ji, wa shahaadati, ak teew de. Yàlla dana leen dekkal ci seeni bàmmeel, ngeen tukkee ci, yóbbu leen ci kanam koo xam ne xam na li teew, xam na li fàddu.
Te xam-xamu teew ak xam-xamu fàddu yëpp Yàlla rek moo ko xam de. Fa yunabbiukum, tam solo leen bi ma kuntum loo ngeen nekkoon taamaluuna di jëf ko de. Da ngeen xam ne li ngeen nekk yëpp ëllëg bu ngeen taxawee ci kanam Yàlla, Yàlla dina leen ko wax de. Wa axaruuna taraf wa axaruuna mu dem na li amri laay, kooku lu ko wasal wàcc na ci mbooloo ci saxaaba yi. Saxaaba yu sell lañ, bokk na ci seen tur ñoom ñett ñooñu ñëpp ñu ngi koy tëdd, ñu ngi koy tëkkee, ñu ngi koy tëggee Makkatu, ñu ngi koy tëkkee ci Makkatu. Ndax kenn kaa ngi tudd ci Kaab, kenn kaa ngi tudd ci Murra, mu ngi tudd Murra, kenn kaa ngi dugg tudd Harun. Mu ne ñoom ñett ñooñu bi ñuy dem ca xare ba, ñoom demuñ woon, dañoo toog te dara terewul woon, dara tereelu woon a dem lu mooy rek sàggan ak dellu gannaaw, mais amul dara lu leen mën a teree dem ca xare ba de. Ba mu ko defee nag Kaab ibnu Kaab ak Murrata ak ku ko koo fàttali ñetteel bi, ñoom ñett ñooñu ñoo dellu, ñoo des gannaaw bi yonent di dem ca xare ba. Ba yonent ñëwee nag laaj leen: yéen lu leen teree dem ci xare? Yonent ba mu demee ba ca xare ba mu xool xool gisut Kaaba, mu ne moo Kaaba anamu? Benn xaritam ne ko Kaaba daal lu mooy am mbubb mu rafet di ko daagoo ca mbedd Medina yi, loolu rek la ko moo ko fa téye de. Mbubb mu rafet mooma rek moo amee ko di ko sol di daagu ci mbedd Medina yi, loolu rek moo ko fa téye de. Ñoom ñëpp itam lu mel noonu rek moo leen fa téye de. Bi yonent ñëwee nag ñoom ñett ñooñu ñëpp ñu dal di ñëw ci yonent. Kaabu ñëw ne yonent: man daal dara terewuma dem lu dul rek dama am fas woo xam ne fas wu dëgër la, wu mën lu nekk la. Ma ne nañ jiitu rek, après waxtu ma jógee rek dinaa leen dab. Waaye bakkan bi di ma tayalloo rek, di ma tayalloo rek ba mu mujj des. Waaye Yàlla xam na ne weddiwu ma ci li ma ci suma weddi ci li ma indil dara. Gëm naa Yàlla, gëm naa ne yonent Yàlla nga, gëm naa Alquran, lu ci mën di nekk daal sama bakkan tooñ na ma rek ma des ci bañ a xeex xeex bi ma des de. Ba mu ko defee Murra itam ñëw wax lu mel noonu ne dara musuma jekku xeex bu jot ni ma jekko woon ci xeex bi, waaye daal nekk fi rek di waaj di waaj di waaj rek ne waxtu bu ma jógee rek mën naa leen a dab. Waaye gis nga rek ba mbir mi mujj àgg si fi mu agsi. Ba mu ko defee nag yonent dal di waxu leen dara, dafa noppi ci ñoom, wax nit ñi ne leen ñii jàpp leen ci ñoom, bu leen jaxasooteeg ñoom, bu leen waxateeg ñoom. Ba mu ko defee Kaabu ñibbi këram, ñoom ñëpp saxaaba yi yëpp, waa Medina yëpp, jullit ñëpp dogu leen, kenn du wax ak ñoom. Kaabu mu ne man de dinaay góorgóorlu waxtu wu nekk rek ma xëy dem di nuyoo ji, waaye ku ma jub rek nga wan ma gannaaw, ku ma jub rek nga wan ma gannaaw. Mu ne ba ci suma muus mi ci kër, muus mi ci kër gi ma yar sax, muus mi daf maa wan gannaaw. Ñoom ñëpp wan nañ ma gannaaw de. Sama ñaari mbokk yi nag ñoom dañoo dem rek torox di deedeelu di toroxlu di jooy rek lañ dëkkee. Man góorgóorlu naa di jokkalante nit ñi, waaye ci lañ ma gën a faale wa de. Ba mu ko defee yonent bi mu waxee ne leen dogu leen, mu ne Kaabu ne yonent boo bëggee ma fase suma jabar, mu ne ko dee wax ma la loolu de, dama ne rek na leen nit ñi dogu bu ñu wax ak ñoom, ñoom it seen jabar yi dogu leen. Kaabu mu ne ba ci sama muusam kër gi daf maa dogu. Ñu nekk ci loolu mu métti ci ñoom lool. Pexe yu nekk def nañ ko ngir bëgg a dégg, ngir bëgg a déggoo ak jullit ñi, déggoo ak yonent, waaye mënuñu am benn pexe. Kaabu mu ne ma toog benn bés rek jot benn leetar, ñu ne Maliku Ruum moo ma ko bind. Maliku Ruum bind ma leetar ne ma dégg naa li la sawaa ñi def, waaye ñu ngi bëgg nga ñëw fii ci ñun. Boo ñëwee dinañ la teral, danañ la defal nangam, danañ la defal nangam, danañ la defal nangam. Kaabu mu ne bi ma jàngee leetar pare mu ne hey, man naa ko torox jékki ba nga xam ne buur Ruum a ngi am ci man yaakaar, bon toroxtaane passé wut fii de. Dal di jël lettre ba lakk ko ci safara. Mu ne boobu nag la door a xam ne mbir mi foo ko teg rek weesu na ko ci jafe de, ndax ñëpp dogu nañ leen ba xéefar bi di am ci moom yaakaar ne mën na koo dugal ci diineem. Mu ne loolu dara gënu ko métti de, waaye ñu toog ak seeni métti rek, toog ak seeni métti di muñ lépp lépp loo xam ne dana leen àggaloo ci ngërmande Yàlla ak ngërmande yonent bi ci lañ nekk. Ña nga toog dogu nit ñi, waaye ñoom tamit ña ngay jaamu, ña nga ca alxuraan ja, ña ngay def lépp loo xam ne lu baax la ngir Yàlla jéggal leen de. Ba mu ko defee, Kaabu mujj jël moom tamit boppam dem xeew ci jumaa ja, ne bu ma kenn laal lu dul yonent rek, ndax bu ma yonent xeewee rek danaa xam ne Yàlla baal na ma de. Ba mu ko defee nag, loolu sax na ci ñoom lu mat 50 guddi. Kenn noonu la Medina mel ci ñoom, mel ni Medina, mel ni Medina nit dëkku fa ci ñoom de. Ba mu ko defee nag, Umu Salamata guddi yonent ci moom la aye. Ba mu demee, Umu Salamata tëdd, ñu tëdd ba guddi, Yàlla ne wàcce yonent ne Yàlla baal na, Yàlla baal na waa Lansaar yi, ñooñu defoon loolu, Yàlla baal na leen. Umu Salamata ne ko ma jóg wax ko, ma jóg wax leen ko. Mu ne ko déedéet, boo ko waxee da leen di yàqal seen nelaw, bàyyi leen ba suba rek ñu wax leen ko. Ca suba sa nag yonent dem tekki ci Kaabu ca jumaa ja, ne leen Yàlla baal na leen de. Ñoom la Yàlla di nettali. Mu ne wa aaxaruna, ak ñeneen ñi nga xam ne wuute nañ ànd ak yonent ca guerre ba. Mu jaw na ñu yéexee lañu, ñooñu de yéexeel nañ nangu seen ak tuub de. Li amrillaahi, ci mbir mu Yàlla namm de, li amrillaahi, ci nam ak Yàlla. Imma yu'azibuhum, waaw, benn mu mbugal leen, maanaam mu bàyyi leen ñu dee te nangu leen tuub, wa imma yatuuba, benn mu nangu tuub alayhim ci ñoom. Wallaahu Yàlla alimun aji xam na mu bi xalqi ci ay mbindeefam, hakimun aji xereñ na mu ci njëfteefam de. Ba mu ko defee nag, Yàlla mu wax ci ñoom, mu ne am na ñoo xam ne itam ci naafiq yi, wala boog ñi nga xam ne uti nañ xar bu Tabuk, ñett ñooñu ci lañ bokkoon. Mu ne Yàlla yéexee na seen nangul leen tuub ngir seet seen taxawaayu, seen dëgguwaayu taxaw. Ba mu ko defee, bañ demee nag ba nga xam ne yàgg nañ, am nañ 40 fan, 50 fan yoo xam ne ci mbugal moomu lañ nekk, Yàlla wàcc ci ñoom tuub, nangul leen seen tuub. Gannaaw boo xamee ne yéexee na nangul seen tuub gi 40 fan de, 50 fan ñu nekk ci métit woowu. Moom la Yàlla wax ne dina leen yéexee tuubal bañ yëg seen mbugal, wala itam Yàlla dina nangu seen tuub de. Yàlla nangu na, Yàlla lim def nag mooy nangu na seen tuub. Ba mu ko defee, ñoom ñëpp ñu daldi jóg ak seen kontaan ak mu ne ñetti gaa ñooñu nga xam ne moom lañ doon wax mooy Muraarata ibn Rabia ak Kaab ibnu Malik ak Hilal ibnu Umayata. Hilal ibnu Umayata, Haruna la waxoon, du Haruna, Hilal la tudd, Hilal ibnu Umayata ak Muraarata ibnu Kaab ak Muraarata ibnu Rabia wa Kaab ibnu Malik. Moo tax seen tur dañ ko, ñoom ñett ñooñu seen tur dañ koy tënkee ci Makka: Muraara, Kaab, miimu Muraara, kaafu Kaabu gi ak taawu ak gaxaawu Hilaal. Noonu lañ leen di ñu të def ko Makka ngir tënk ko de. Yàlla baal na leen nag, jégal leen gannaaw 40 fan de. Wallazina ñaaña ittaxazu masjidan diraaran wa kufran, kooku lu ko wasal wàcc na ci mbooloo ci naafeq ñoo xam ne mat nañ 12 naafeq. Ñu nga dëkkoon ca boori masjidu Quba. Benn bés dañoo daje ñëw ci yonent ne ko dañ lay ñaan tabax jàkka joo xam ne ndax ñun masjidu Quba dafa sore ñun, waxtu wu nekk dañ cey mën a àgg. Dañ laa bëgg a ñaan nga may ñu ñu tabax jenn jàkka joo xam ne daal danañ ci mën a em di fi jullee. Yonent ne may na leen ko, may na leen ñu tabax jàkka jooju. Bañ tabaxee jàkka jooju, Mawlaay Ñas, yaa marhaba. Ñas, may, kayf saxa, yaa marhaba. Ñu ne yonent dañoo bëgg nga may ñu ñu tabax ñu jàkka joo xam ne ndax masjidu Quba dafa sori ak ñun, nga may ñu rek ñu tabax jumaa joo xam ne dana jege, su ko defee ñu mën faa nekk di jullee. Yonent jox leen ndigal. Mooy naafeq yi waxtu wu nekk jumaa ngi nii taxaw na ju dund yoo xam ne xam nañ ko, waaye ñu ne ñu tabax yeneen jumaa ci wetam. Loolu yëpp ci jikkoy naafeq rek la, ndax wàccee daraja jumaa ji, foog ne mën nañoo égal jeneen daraja jumaa ji, jeneen daraja jumaa ci kawam. Moom lañ ci bëggoon. Ba mu ko defee nag, bañ demee ba nga xam ne tabax nañ seen jumaa ba mu pare, ñu ñëw ci yonent, ñëw neen na leen ko yonent barkeel. Dañoo julli ci julli bu njëkk de, fekk jumaa jooju loolu ko taxoon a jóg, du loolu moo ko taxoon a jóg de.
Jumaa jooju kooku li ko taxoon a jóg mooy ne am na benn labbe buñ daan tuddee Amir ibnu Rahib, Amir ar-Rahib, Amir ar-Rahib noonu la tudd. Amir ar-Rahib Medina la nekkoon. Bi yonent feeñee, mu ne yonent: "Yow li ngay oote lan la?" Mu ne ko: "Maa ngi oote jëmee ci diine yonent Yàlla Ibrahim." Mu ne ko: "Déedéet, lii ma gis jotewut ak li Ibrahima daan wax dara." Mu ne ko: "Man li ma indi mooy diine yonent Yàlla Ibrahim." Amir dal di koy weddi, dal di koy weddi, dal di nag dafa pare nag dal di ñaan Yàlla ci kanam yonent ne ko: "Man ak yow, ku ci wax dëgg, ku ci waxu dëgg, Yàlla ko Yàlla rey ci tumuranke, Yàlla na dee ci tumuranke de." Raahib boobu nag tudd Amir Rahib moo santoon ñooñu ne nañ tabax jumaa joo xam ne dañ koy préparé mu nekk benn xalaa tata joo xam ne moom mi ngi dem uti armée bu mag ngir ñëw xeex ak yonent, génne ko Medina wala mu rey ko. Ba mu ko defee dal di ba mu nekkee ci pexe yooyu, fexe yonent guddeeg bëccëg. Medina ay jullit ñoo fa gën a bëri, naafeq yaa ngi fa, waaye jullit ñi ñoo gën a bëri ba tey. Ba mu ko defee jullit ñi dal di koy mere, dàq ko mu génn. Ba mu génnee dem Sham, ba mu demee Sham jógee fa ñëw Misra. Ba mu fa jógee nag ni muy uti ci ndimbal ci buuri Room yi ndax ñu jox ko arme pour mu ñëw Medina xeex seeg yonent bi. Ba mu ko defee nag moo sant nit ñi naafeq yooyu ne nañ tabax jumaa jooju nga xam ne bu ñëwee moom foofu lay dal ak ay nitam. Ndax bu ko defee nag ñu samp campaay bu dëgg xeex yonent bi de. Loolu moo waraloon ñu samp jàkka jooju. Moo tax Yàlla tuddee ko masjidu diraar. Mu ne lazina wallazina ñaaña bokk na ci ñoom, allazina ñaaña ittaxasu jàpp nañu masjidan jàkka jumaa te 12 nit lañ ci ay naafeq yi, diraaran mu di ngi deg lor, jàpp nañ ko ngir lor masjidu Quba bi nga xam ne moo fa nekkoon. Bu ko defee suñ tabaxee beneen masjid ci wetam, ñu ne masjid boobu wàññi na darajaam. Mu ne loolu lañ ci jublu woon. Wa kufran ak weddi Yàlla, wa tafriqan ak fasale baynal muminina diggante jullit ñi de, wa irsaadan ak fuuglu liman xaaraba Allaha ka xare na mu Yàlla, ka xare na moog Yàlla wa rasul ak yonentam min qablu ca njëkk, te mooy Amir ibnu Rahim moom ñu waxoon. Wala ba mu ko defee nag Amir dal di dem tukki, dem Sham, dem Misra, jóg nag dem ngi dem ca dëkk Rome yi ngir uti fa armée boo xam ne dana ko mun a dëgërloo ngir ñëw xeex ak yonent bi. Ci biir àll bi, ci biir Sahara bi, moom kenn rek moo dee, dee goo xam ne moom kenn rek moo fa nekk ba muy dee. Kenn ku koy jàppale nekku fa, suuluñ ko, foofu lañ ko bàyyi rek mu dee ba rab yi ñëw lekk ko mu jeex. Ndax moo ko ñaanoon ci yonent ku dee, ku wax ci ñun, ku waxu ci ñun dëgg, Yàlla na ko Yàlla wéetal ci waxtu deem de. Moom loolu dal na ko de. Mu ne wala yaxlifu naqal na ñoo gëñ nag ñoom hi naafeq yi, in aradna déet ñuy namm ci tabax jumaa ji illal xusna ndara jëf ju baax rek, jëf ju baax rek lañ ci jublu de, ngir wàññil nit ñi coonooy dem ca masjidu Quba, ak itam bu nawet bi ñëwee miskin yi, ak buy taw ak buy tàng, loolu yëpp moo tax ñu bëgg a yaatal rek ndax jumaa yi yaatu, nit ñi am fu mu dëkk. Loolu la ñuy layee, ñoo fi dàqa lay. Buñ la layee rek nga ne gongo. Wallahu Yàlla yashhadu dana mu seede innahum naka ñoom la kaadibuuna way nar lañu. Waaye Yàlla xam na ne ñoom dañuy fen rek, ñooy ñu wax dara du ci dëgg. Ba mu ko defee nag ba jumaa ja pare, ñu ñëw ci yonent ne ko dañoo bëgg nga ñëw julli ñu ko. Yàlla ne ko laa taqum bil julli fii ci jumaa jooju abadan dappet, bu sa xel daj mukk ngay dem ci jumaa jooju ne yaa ngi koy julli de. La masjidun jumaa ussisa jooj taba fondement ngeef na ko ala xaw ala taqwa ci ponki ragal Yàlla min awwal yawmin ci jeexal beneen yoon, te mooy masjidu Quba. Axaqu moo gën a xeewoo ci yow an taquma bu nga julleet fii ci moom de. Mu ne masjid boobu nga xam ne moom lañ fa njëkk a tabax te mooy masjidu Quba moo gën a xeeyoo nga dem di fa, moo nga dem julli fa, moo ko gën a moo gën ngay dem ci julli, ngay dem ci jàkka yoo xam ne ña ko tabax dañ ci am luñ ci jublu de. Masjid bii nga xam ne nag fii aji nekk la ci moom rijaalun aw góor, ay góor ñoo xam ne ci lan saar lañ, yuhibbuuna danañu sopp an yatataharu bu ñu laabat de. Wallaahu Yàlla yuhibbu dana mu sopp almutahirina way laab ña de.
Masjid boo xam ne ña fa nekk nit ñu laab lañ, nit ñu set lañ. Mu ne te Yàlla bëgg na ñu laab ñu set ñi de. Yonentu oo leen ñëw ne leen: yéen de, Yàlla la sant na leen, gërëm na leen ci seen laab. Lu ngeen di def? Ñu ne ñun dañoo dëkkoon ak ay nit ñoo xam ne ci yahuud, dañ daan, buñ demaan àll ba, dañ daan jëfandikoo ndox, dañ daan jëfandikoo ndox. Ñun boobu ay nomade rek lañ, ay njaaxale rek lañ. Ñun buñ demaan àll ba, xeer rek la ñuy jël fomp mu jeex. Biñ gisee ci yahuud yi nag ñoom ne dañuy soog dañuy jëfandikoo ndox, ba mu ko defee ñun tamit bu ñu jëfandikoo xeer woowu ba pare jël ndox raxas ko, moo raxas ko ndax mu gën a set de. Yonent ne leen loolu la, loolu la leen Yàlla taggee de. Afa man assasa, ka tabax na mu, ka fondement na, bunyaanahu, tabaxam, ala taqwa, ci ragal Yàlla, minallahi, ci Yàlla, wa ridwanan, ak sàkku ngërmande Yàlla, xayrun, moo gën. Ndax jumaa joo xam ne ñu ngi koy bañ koy fondement, ko fondement ci ragal Yàlla ak sàkku ngërmande Yàlla, ndax jumaa jooju moo gën? Am man ussisa, iki ka fondement na, bunyaanahu, ay tabaxam, ala shafa jurufin, ci tuñam kan moo xam ne inhaari mu daa ji xo xebbeeku de, wala jàkka joo xam ne ñu ngi ko tabax ci tuñam pax moo xam ne léegi tey pax moomu xebbeeku seen ñoom ñoog jumaa yëpp ñu ànd daanu ci biir. Fii naari jahannama, ci safaraaw jahannama de. Jumaa jooju mu ngi taxaw ci tuñam kan moo xam ne kanam tuñ moomu kan, tuñam kan moomu mën naa xebbeeku léegi, te bu xebbeekoo moom ak ña fa nekk ñëpp dañuy ànd rek dem safara. Mu ne jumaa jooju, ndax jumaa ji de ko gën de, ndax jumaa ji moo gën jumaa jëlee nga xam ne ci taqwa lañ ko tabax de. Ba mu ko defee balay wàccee yoon dal di jox ndigal saxaaba yi ne nañ dem ci jumaa ja ñu lakk ko. Bañ demee ñu lakk jumaa ja, mu mujj soppi ko nag muy ku génne mbalit ci Madina rek, foofu lay dem sànni ji ko. Mu mujj nekk benn centre boo xam ne fa la ñuy sànni ji mbalit ci Madina yépp. Wallahu, Yàlla, laa yahdi, du mu jubal, alqawma, nit ñi, alzaalimiina, ñu dafay génn topp Yàlla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 Allah.
Sous l'égide de Cheikh Mohamed Mahi Niass, khalife général de la Fayda Tijaniya, qu'Allah l'assiste dans sa mission, en collaboration avec les éditions Sirius, Dr Mbaye Diouf vous présente la sortie officielle de l'essai Fin des illusions et merveilles de la Fayda Tijaniya. Un ouvrage inédit, des révélations merveilleuses, un torrent de news à lire absolument. L'auteur, Dr Mbaye Diouf, est titulaire d'un doctorat en biologie animale spécialisé en entomologie médicale du paludisme. Au-delà de ses activités professionnelles, Dr Diouf mène d'autres recherches en religion et spiritualité dont l'un des résultats est la publication de cet essai. Fin des illusions et merveilles de la Fayda Tijaniya, préfacé par le khalife général de la Fayda lui-même. L'ouvrage nous retrace l'ordre qui régit l'existence de l'origine à nos jours avec des thèmes tels que la préexistence, les trois théophanies de l'essence absolue, les jours de création, l'origine métaphysique du Big Bang, la manifestation de l'ordre suprême et la redéfinition de l'entropie, les présences du réel dans la mer du livre, le séjour paradisiaque de l'être adamique, la double identité de la femme, le darwinisme rectifié, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le modèle parfait de la prophétie, l'identité du maître parfait, la réalité du Graal, la reconquête de la Sakina, la vision du trône, l'identité du Saint-Esprit, le décryptage du voyage nocturne du prophète et tant d'autres thèmes qui interpellent la conscience et l'intelligence. Le livre sera disponible lors du Mawlid à Medina Baye. Pour plus d'informations, contactez le 77 681 43 37, 77 681 43 37 ou 76 505 13 39, 76 505 13 39.
Allah, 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 ya Allah, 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 Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.